Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bu tedd bi ci Medina, di sant Sëriñ Touba, di sant Cheikh Abdou Lahad ak Cheikh Soy bu borom ëtt bi ak Sëriñ Saliou. Tubaarkàlla, soxna maam xëri bu yónnee ni naa dalal gan ñi war naa mën a nekk, ndax man alali sa ñëpp Lahad laa ci askanu kàbb. Lii nag ku ci bokk na nga sant Yàlla, ndax day jataay boo xam ni aw askan ñu boole leen, ñu yeew seen bopp, boole ki ci génn buum, dikk nag ni dañuy bégal seen maam yu baaxee, di ñaanal seen maam yi jiitu, Yàlla na Yàlla dolli leer. Muy ñuy jóge kàbb ak ñu jóge cexaw ak ñu jóge taaleen ak ñu jóge mbeteet ak ñu jóge njaakaan ak ñu jóge jëmmooy ak askanu doomi kàbb nekk rek ak ngayet rek, ñu ngi leen di dalal. Soxna maam Xëri Mbàkke moom soxna Isa moom Balla Gay mi ngi leen di dawal. Xolam sedd na guyu, ndax lii mooy boole ko ci ak bokk, ndax ku ne xam na ni Sëriñ Balla Rubba maamam kàbb la xëye. Kon bu nu dajalee juróom-ñetti pénc yooyu ma tudd léegi, ku nekk am nga sa dëkkub maam, lépp nag dajaloo, ñu dikk nag kër Sëriñ Sohaybu ci ndigalu Sëriñ Seex Say, ca soxna maam Xari du def lu Sëriñ Seex Say àndut. Bi mu bëggee lii da cee waxtaan ak magam ji di sëriñam, bam jox ko ci ndigal, ànd ak moom ni ko maa ngi ci daayira waa kàbb gi, maa ngi ci daayira askanu Ngayeen gépp, ndax Ngayeen lu am rek jébbal nañ ko Sëriñ Touba. Askanu Ngayeen jàddunu fenn, seen lépp Sëriñ Touba la, rawatina nag Cheikh Abdou Lahad. Cheikh Abdou Lahad moom mooy Ngayeen, ci la ñuy commencé, ci la ñuy tàmbalee, ci la ñuy yem. Soxna maam Xari nee na mi ngi dalal mbokkam yu baax yi toog. Soxna maam Xari nee na mi ngi dalal ay ndijaayam ñoo fi ne, ay doomi ndeyam ñoo fi ne. Soxna maam Xari nee na mi ngi sant ñëpp ñi fi nekk, bu ñu kii dee ndijaayam, ñi ci des ay càmmeñam la, ñii di doomi ndijaayam, ñii di néegum ndeyam, ndax moom génnul kàbb benn yoon. Kon nag bu bokkam yépp ñëwee ci ndaje mi, ñu toog ci atub Sëriñ Seex Say di ko fi wax, mun ma aji màggat dalalal ma gan ñi, man askanu Ngayeen ci laa bokk de, ci laa bokk de. Sama maama nga ne suul taaleen gay, ki jur sama baay taaleen gay lan ko suul. Kon man kenn gënumaa dëkk ci askan wi. Kon nag ñi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi tax ñu tal ko, barkeb Seex Abdu Lahat, ndaje mii Yàlla bu muy mujj gi daje tey, Yàlla nañ ko daje at yu baree bari, ca nu ànd cee ngërëmul Sëriñ Tuubaa, ndax lii dundalu bokk la, boole ak bokk la. Ñi miinanteel woon ndaje yi dina tax ñu miinante, ñi xamantewul woon ndaje yi dina tax ñu xamante, ñi àndul woon ndaje yi dina tax ñu ànd. Kon nag lii ngeen programme, président ba ak présidente ba, lii ñu formé def askanu Ngayeen yépp, ku sa maam dugg ci bokk ci Ngayeen ñu dugal la ci, Yàlla na yàgg ca sax, Yàlla bu muy mujj gi, Yàlla nañ ko def ba seeni sët di ko defante. Ca man kat na ngeen ma jox kat, ndax sa maama nga taaleen ngay, na ngeen ma jox kat, ci laa bokk, ci laa dugg.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu ngi leen di siyaare, di leen jéggulu, di leen balu xaq te di leen bal xaq, di jël nuyoo boobu Di ko teg ci loxol soxna maam xëri mi nga xamante ni moom lanu gane si tey jii. Di doglu ngant bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati ci barab bu tedd bii nga xamante ni daa war a naroon barab bopp ci ñun. Buñ fi duggee ak toroxlu rek la ni àndal ba kere ñuy génn, waaye suñ kàddu wër te yëkkatiku di jëm kaw. Waaye nag xam naa ñu def ko rek te defe ko ci ndigal ak loo nga xamante ni luy neex borom ëtt bi lay doon, muy lu jëm ci ak bokk ak luy boole ak bokk. Ginnaaw loolu ñu ngi doglu ngànt di wax rek nan ko daa waxe, ndax histoire moom nettali ko daa xaw a jafe, rawatina loo xamante ni da nga koy toxal ci ay nit, ñu jox la ko nga bind ko di ko bindaat. Benn mën ngaa juum yow mi bind, wala kala wax sax mën naa juum ci njuumte làmmiñ. Waaye lépp loo xamante ni duñ ciy wax rek ngir defar la. Waaye liñ ciy dogluy ngànt mooy képp koo xamante ni dégg nga ci luñ war a jubbanti, incha allahu taala nan ko dabaatal jubbanti ko. Su ko defee xam naa ñu njëkkante ak waxtu wi rek tàbbi ci incha allahu taala. Ñu tàmbalee ci sëriñ dee Kumba, sëriñ dee Calaw Kumba Ndaw, moom Mataar Farimata, moom Mataar Farimata ko jur. Mataar Farimata sëriñ Ndari Gay moo ko jur. Sëriñ Ndari Gay Moori Aram Jaw a ko jur. Moori Aram Jaw Mamour Ñolle, Mamour Ñolle Jëng moo ko jur. Mamour Ñolle Musa Gay moo ko jur. Musa Gay Seefur Gay, Seefur Gay ba toolub gan. Dee Calaw Kumba Ndaw ak Mamour Kumba Ndaw ak Isa Kumba Ndaw ak Assu Kumba Ndaw ak Farimata Kumba Ndaw. Farimata moo dem Sànnoosi am fa Daam Farimata ak Ceerno Farimata ak Xariloo ak Faati Ale. Faati Ale loo ñu yóbbu ko Mewndu, mu am fa Faati Jaxate. Faati Jaxate ñu yóbbu ko Ngaañax, mu am fa Seddeex Jaxate mi nekkoon Aynu Rahmati. Xariloo ñu yóbbu ko Njóobeen, mu am fa Lamin Jóob ak Bintu Jóob. Bintu Jóob ñu jox ko Sëriñ Kàbbu Móori, mu am ca Demba Binta ak Seex Fa Binta. Lamin Jóob moo jur Xaddi Jóob mi jur Abdullahi Gay mi naan Baay Laay Koppe, jur Cerno Gay mi sama way jur, jur Sëriñ Muudu Gay ak Soxna Isa ak Soxna Ngayta. Ñoom sëñ Adama Roqey Fall mooy seen wayjur. Asu Gay ñu yóbbu ko Njaakaan kër Sëriñ Mori Anta Jóob, mooy Mori Ndaak, mu am fa ma Penda Gay ak Ndumbe Gay ak Faatu Gay ak Abdou Asta. Abdou Asta moo jur Aminata Gay mi jur Faatu Jóob mi jur Njaxat Jeng ak Maam Xumma. Faatu Gay moo dem Ngalik am fa Mori Xumma mi jur Moustapha Xumma ak Seex Xumma ak Mat Laamin Xumma ak Mareema Xumma ak Musli. Ndumbe Gay moo dem Caxaw kër Sëriñ Balla Aram Faal, am fa Xayaar Ndumbe mi jur Sëriñ Muudu Gay mi nekkoon Belal, mi wéyjuru Seex Awa ak ñamu bokkal, ak Ibra Mareema Gueye ak Ceerno Muudu Faati Seex mi nekkoon Belal mi jur Abdu Mbakke ak Seex ak Ibra Mareem mi nekkoon ak Seex Abdul Ahad Mbakke, teg ca Mapenda. Isa Gay moo dem Caxaw kër Sëriñ Abdu Faati Fatma Mbay, Am fa Balla Soxna ak ñaari Abdu yi. Abdu mi jur Busa Gay mi Sëriñ Abdul Ahad Gay xar yor, ak Abdu mi jur Aminta Gay mi Balla Saasum yor, Baay Balla Saasum. Maa ngi jégglu nag ci lii nuru ak sàllalu. Ma Penda moo dem Pir, kër Buubakar Penda Yéri Jaxate, am fa Roqeye Faal. Roqeye Faal moo jur Maamu Roqeya ak Aada Roqeya ak Sukkay Roqeya ak Ummi Roqeya. Aada Roqeya moo jur Seex Daaru ak Sëriñ Abdoulaye Gay mi ma waxoon léegi, ak Sëñ Amdi ak Sëñ Abdou Lahad Sooda. Mamour Assu Gay moo dem Daaru Xuddoos, kër Samba Aminta Jóob. Sukkay, soxna Sukkay moo dem kër Sëriñ Abdu Ngóone Gay, am fa soxna Ngayta Gay. Soxna Ngayta Gay moo dem kër Sëriñ Abdul Ahad Mbakke, am fa soxna Maam Ami Mbakke. Soxna Ummi moo dem kër Sëriñ Isa Jenn, am fa soxna Ngéye Jenn. Matar Asta Sekk, Asta Sekk mooy waajuram. Asta Sekk, Asta Kebe mooy waajuram. Asta Kebe, Faali Ñang mooy waajuram. Faali Ñang, Xari Biram Faal mooy waajuram. Xari Biram Faal, Mberi Jeng, Meri Jeng, Ramata Njaay, Ramata Njaay, Aram Jóob, Aram Jóob, Penda Mbooj, Penda Mbooj, Wejji Njaay tey jeg ba nga ni dee calaw Kumba Ndaw, Kumba Ndaw Ma jooja Sekk, Fatim Biram, Fatim Biram ak Xari Biram ñoo bokk ndey ak baay. Kumba Ndaw Jeng moo wàcc kabbu, am fa Maamur Kumba Ndaw ak dee calaw Kumba Ndaw ak Astu Gay ak Farimata Gay ak Isa Gay. Dee calaw Kumba Ndaw moo jur Sëriñ Kabbu Balla ak Sëriñ Kabbu Moori. Mook Matar Asta Sekk seen ñaari baay yi ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Aïchatu Gay muy soxna Isa mi nga xamante ne mooy wayjuru soxna Maam Xari Mbàkke, Sëriñ Balla Roqee Fall mooy wayjuram. Sëriñ Balla Roqee Fall, Sëriñ Matar Asta Sekk mooy wayjuram. Sëriñ Balla Rubbam Fall mooy wayjuram. Balla Rubba Fall, Sëriñ Matar Asta Sekk mooy wayjuram. Matar Asta Sekk, Sëriñ Mamour Kumba Ndaw Jeng mooy wayjuram. Sëriñ Mamour Kumba Ndaw Jeng, Sëriñ Matar Farimata Sekk mooy wayjuram. Sëriñ Matar Farimata Sekk, Sëriñ Ndari Gay Mapenda Jeng mooy wayjuram. Sëriñ Ndari Gay, Sëriñ Mori Aram Jaw mooy wayjuram. Sëriñ Mori Aram Jaw, Sëriñ Mamour Ñolle Jeng mooy wayjuram. Sëriñ Mamour Ñolle Jeng, Sëñ Moussa Gay mooy wayjuram. Sëñ Moussa Gay, Sëñ Seefur Gay, Sëñ Seefur ba toolub gan. Soxna Maam Xari Mbàkke, way juróom wu jigéen mooy soxna Aïsatu Gay, muy soxna Isa. Soxna Isa, soxna Xaddi Gay mooy way juróom, moo bàyyi ko woon taaleen dem kàbb. Soxna Xaddi Gay, way juróom wu góor mooy sëñ Abibu Gay, muy sëñ Abibu Jimbiloo. Waaw, sëñ Abibu Gay moomu way juróom wu góor mooy sëriñ Demba Xujja Gay, sëriñ taaleen. Sëriñ Demba Xujja Gay, sëriñ taaleen mii nag fi la soxna Maam Xari Mbàkke dajeeg sëriñ Abdul Karim Mbàkke mu soxna Magat Gay, fi la dajeeg sëriñ Abdul Quddus Mbàkke mu soxna Loota, fi la dajeeg sëriñ Maam Moor Saa Mbàkke moom sëriñ Fallu, fi la dajeeg sëriñ Omar Mbàkke moom sëriñ Muhammadul Murtada. Sëriñ Abdul Quddus Mbàkke moom sëriñ Abdul Ahad, sëriñ Abdul Karim Mbàkke moom sëriñ Abdul Ahad, Soxna Magat Gay mooy waajuram. Soxna Magat Gay, soxna Anta Mori Gay mooy waajuram. Soxna Anta Mori Gay, sëriñ Balla Xayta Gay mooy waajuram. Sëriñ Balla Xayta Gay, sëriñ Demba Taaleen Xuja Gay mooy waajuram. Sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke moom sëriñ Abdul Ahad, soxna Loota Gay mooy waajuram. Soxna Loota Gay, soxna Faatu Demba Gay mooy waajuram. Soxna Faatu Demba Gay, sëriñ Taaleen Demba mu ndaw mooy waajuram. Sëriñ Taaleen Demba Gay, sëriñ Taaleen Demba Xujja mooy waajuram. Sëriñ Mamor Sam moom sëñ Fallu, soxna Maam Say Mbay mooy waajuram. Soxna Maam Say Mbay, soxna Yaasin Gay, Yaasin Jane mooy waajuram. Soxna Yaasin, soxna Anta Mamour Gay mooy waajuram. Soxna Anta Mamour Gay, soxna Faati Demba Gay mu mag ma mooy waajuram. Soxna Faati Demba mu mag ma, sëriñ Demba Xujja Gay mooy waajuram. Sëriñ Xomar Mbàkke moom sëriñ Muhammadul Murtada, soxna Faati Gay muy soxna Faati Abdullahi Gay mooy waajuram. Soxna Faati Gay, soxna Awa Demba Gay mooy waajuram. Soxna Awa Demba Gay, sëriñ Taalin Demba Ndooy mooy waajuram. Sëriñ Demba Awa Ndooy mooy waajuram. Sëriñ Taalin Demba Gay, Demba Awa Ndooy, sëriñ Taalin Demba Awa Ndooy, sëriñ Taalin Xujja mooy waajuram. Xam naa liñ ci bind xaw naa bari lool, te it buñ ko toppee xam naa dina jël lu baree bari ci waxtu, waaye ñu doy loo loolu rek. Lu ci jàddit mën naa am doon, mën naa mu doon ci man mi nga xamante ne maa ko doon tuxal, ndax tuxali wax daa yombut. Jële ci kii yóbbu fii, bind fii, suttee fii it mën naa am nga bàyyi fii wala lan la wax nga dese koo dégg. Waaye lu ci waay dégg lu nu war a jubbanti, ñu ngi lay tàllal loxo nga dimbali nu jubbantil nu ko, insha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.
Kem yi wuy si nañ ko. Ràññee na fi soxna maam Faati Mbàkke moom sëñ Sohaybu, ak soxna Tayratu Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad, ak soxna maam Marème Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad, ak soxna maam Ami Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad, ak soxna maam Jaara Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad, ak soxna maam Busa Mbàkke moom Sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Abdoul Ahad. Ak ñi ñu àndal ñëpp nag, nga xam ne du neex a lim di lim, waaye ànd nañoo mbooloo mu takku ñëw fekk ci soxna si bis bi. Comme waxtu wi daa jot, kon ñu kii ba kera ñuy dugg si ci biir, incha allah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci siyaar bi sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général di Mouride, di ci teg rakkam ji Seex Sidi Mbacké moom Seex Abdoul Ahad, di ci teg sëriñ Sohaybu, sëriñ Seex Say Mbacké moom sëriñ Sohaybu Mbacké moom Seexul Xadim. Di ñaan sunu boroom yàggal ko fi lool, wéral ko lool, comme ni ko sëñ Xaadim waxe woon. Jataay bii nu teew, noo ngi sàkkuwaat ci mbooloo mi fi teew ñépp ñépp la ñuy waxe yeneen yitte, na kenn ku ne jàng benn faatiya ak ñetti lixlaas, wax ci sa làmmeñu bopp ni sëriñ Seex Mbàkke, sëriñ Seex Mbàkke moom sëriñ Sohaybu, yàlla na ko sunu boroom wéral te yàggal ko fi, na ko ñépp def. Di nuyu di siyaar mbooleem kilifa yi fi teew, di jël nuyoo boobu ak siyaar bi teg ko ci loxob Xaadim, sëriñ Xaadim Say Mbàkke moom sëriñ Seex Ahmadu Mbàkke moom Seex Sohaybu moom Seexul Xaadim, ak rakkam sëriñ Saaliwu Mbàkke moom sëriñ Amsatu, ak seen mbokk sëriñ Mahmoudan Mbàkke moom soxna Isa Gay.
Ak mboolem soxna yi tedd yi fi teew yépp, te ñu limal leen léegi turu soxna maam Xari Mbàkke, jiital ca soxna maam Faati Mbàkke moom sëñ Sohaybu, ak soxna Tayratu Mbàkke moom Seex Abdou Lahad, ak soxna maam Mareem Mbàkke moom Seex Abdou Lahad, ak soxna maam Ami Mbàkke moom Seex Abdou Lahad, ak soxna maam Jaara Mbàkke moom Seex Abdou Lahad, ak soxna Baali Mbàkke moom Sëriñ Abdou Samad, ak mbooleem ñi ñu àndal ñépp. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal ci turu soxna si. Di sant bu baax nag, te cant gi noo ngi ciy jiital nag boroom kër gi di sëñ Seex Mbàkke. Wax dëgg Yàlla, lii sagal nas gor. Defe naa jataay yii ci fànnoog anam gi lim fi am bariwul. Bëgg gu mu bëgg askan wi ak safoo gi mu leen safoo, xam ni amuñu lu dul moom. Lool lanu sagale woonu ci këram gii tey ñu defee fi lii. Noo ko ci sant bu baax a baax a baax. Di sant bu baax soxna maam Xari Mbàkke mi nga xam ni moom it, wax dëgg Yàlla, lii bëgg sa mbokk rek mënu koo weesu, bëgg say bokk mënu koo weesu. Nii ko soxna Baali aaye woon, moom mu aaye ko ni nii ni leen bëgg it ñi bokk ci njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp te bokk ci ngay ngay, ku ko ci soxla rek, incha allahu, sàkku nañu ñu ñëw defal la ko nii, nga xam say bokk bu baax, ñu gëstu saw askan, leeral ko bu baax a baax. Loolu itteel na ndax daa bokk ci liggéey bi. Nit su fekkee da nga koy sagoo di ko tiitaroo, lépp loo nekk da caa war a nekk. Mooy tax doo ko umpale ci dara, ndax su kumpa amee rek njort day ñëw, te inna ba'da sànni ismun, njort moom bàkkaar rek la. Suñu dajee nag kenn umpalewul sa moroom, njort dootu am, te loolu mooy li ñu soxla. Di sant mbokk yi fi teew yépp, di kilifa it nag ci biir, nga xam ne wax dëgg Yàlla waxtu wi daana nekk fekk ñuy def seeni waqf, waaye bokk jaral leen ko. Tey nag lii dafa bokk ci li sunu boroom santaane, ndax ak bokk ba mu ko bindee daa jooy. Mun ko looy jooy? Mun ko ragal nga wàcce ma rek ñu dog ma. Mun ko bu dee lool rek wàccal, ku la jokk ca mbokk ya ma jokk ko, ku la dog ma dog ko. Bokk dagoo nangoo ñëw. Kon lii bokk na ci jokku mbokk. Yàlla nañ ko Yàlla dëgëral mu yàgg lool. Di sant nag mbooloo bi fi teew mépp, jóge ci gox yu sore sore sori, te lii jaral leen kooku mbokk. Néewuñu guddi na, néewuñu lu may delloo, néewuñu dara, ak mbokk leen ko jaral. Noo ngi leen di sant bu baax ci turu askan wi, di leen sant ci turu soxna si. Soxna si, yow daa mel ni gars yi dañ laa beral loxo nii ñu dikkee moom, ak ni ñu soññeenteeg nii ñu sawaree ci liggéey beeg lépp, moom dañu laa beral loxo. Waaye nag sagal nga leen yow it, ndax lii daal wax dëgg Yàlla, bi ñu xamee ni fii lañ koy defee rek doon na mbégteem ñëpp. Koo wax rek sawaral na boppam, te lii rëy na ci nun lool ba xamunu lun la mën a faye. Waaye noo ngi lay ñaanal ci Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak ñi nga bokkal Serigne Touba ñëpp, Yàlla yàggal leen ba li Serigne Touba di liggéey liggéeyloo waa Mbàkke kenn du leen ci raw. Noo ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di sant mbokk yi nga xam ne it nag ñoo ànd liggéey bi, di leen gën a soññi bu baax a baax it nag. Soññee gi mooy al hurru hurru maa lam yatakallam, gor su ne as gor nga bi nga waxagul. Waaye soo nee daani nag ba ñu ne haa wax, war ngaa wax dara. Te nee nañ daani ba ñëpp déglu nu. Li ñu dégloo mooy dëgmal nañ yu bari sun kanam yoo xam ne nii lu ñu war a liggéey la, te askan wi rek lañ ci yaakaar ñu war koo def. Xam ngeen ne ndajam famille mi ñu doon def Poroxaan la taseel ren, ndax 21 la woon, Poroxaan di 25, daa jigee mënuñoo ànd. Moo tax ñu bëgg a def Poroxaan ba noppi doog koo xalaat moom fu ñu koy jàppee. Te xam naa ne bu ñu jàllee lii élection yi day ñëw, dina doon lu xatlu, te dañ ko bëgg a def fu yaatu foo xam ni comme li ñuy jàpp la rek, ñëpp am jot man cee ñëw. Te yooyu dañ koo dëgmal mu ne ci kanam, te yooyu yëpp liggéey bee koy waral. Kon ñu gën a takkuwaat ci fépp fu mun a woote réunion rek, nañu ko defee nii nu koy defee, ñëpp ñëwandoo rek. Te bu ñëwee nii ngeen def tey, songandoo carte yi dagg ko baax, ngeen di ci góorgóorlu bu baax, ndax moo yor liggéey bi. Jàmbaar ngeen lool, waaye nay gën a doon jàmbaar, dañ leen a doon jàmbaar ndax moo yor liggéey bi. Aw askan nag, barki démb Ousmane nee na def maa woo di ci waxtaan ak man, mu ni ma foo fekk kuy jokk mbokk askan wu mu ne moo cay mujj. Waaye koo xam ne fu askan wa wootee nga wane ni jaraluma dem wala nangam wala dañuy. Sëñ Abdou Lahad noonu na bu aman luy day gàcce day xanaa sa bokk yépp woote ñu ne ana diw, ñu ni gisuñu ko, lu ko tee ñëw.
Ñu ne xañ na daa xeebi bokkam wala la ñuy def da koo itteelul wala dañ koo ñorul. Nee na loolu moo doy gàcce. Waaye nee na sa mbokk yëpp bu teewee lu ñu leen di def nañ la ko def. Te lii bokk na ci njokku mbokk. Bañ ko daleeg léegi lee mu yàgg, te wax dëgg Yàlla muy gën a jëm kanam rek, Yàlla nañ ci Yàlla dimbali. Di santit ñi nga xam ni ñoo nekk ci cabine bi, du jar ma leen di lim, xam nañ seen bopp ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw nañ ko ci liggéey bi. Guddi, suba, ngoon, lu mu mën a doon lu ne, suñ newul ci ëtt ba it ñi ngi koy dox, lu ca sotti ñu andi ko ci ëtt ba ñëpp dégg ko. Noo ngi leen di sant bu baax. Di sant soxna yi, soxna yi nga xam ne ñoom it wax dëgg Yàlla kenn mënu leen ci liggéey bi. Kenn mënu leen ci liggéey bi, jàmbaar lañu. Jóge nañ ci gox yu ne ñëw, te boo nee nañ def nangam, barki dem bi nee nañ bay kër ga, dañoo ànd ñoom ñëpp ñu dem, la muy métti métti dañu faa toog ba tàkkusaan ñu bay ko ba mu set wécc, buub ko. Soo leen laajee ñu joxe, boo leen woo ñu ñëw, yaa yoon a ngi cant. Sant nañ leen bu baax a baax a baax. Di santeen mag ñi nga xam ne bàyyi nañu seen yitte ñëw ñëpp. Xam naa duñ mën a lim ñëpp, waaye ñu jukkat ci ay nit ku mel ni Sëriñ Moustapha Gaye, ànd ak Sëriñ Ngañ Gaye ak Sëriñ Seex Gaye ak Sëñ Mbàkke Gaye, ak mag ñi jóge Daaru Mannaan ñëpp, ànd ak Sëñ Modou Gaye di kilifa, ñoom ñëpp teew nañ fi. Sëriñ Moustapha Gaye, Sëriñ Ndaam Xadi Say, Sëriñ Abdoulahat, Baye Abdoulahat Xadi, moom it teew na fi, ak Sëriñ Abdou Gaye Belel, Sëriñ Abdou Dieng Belel, ak it Baye Sëriñ Gaye, Sëñ Mbàkke Gaye, Baye, waaw, ak Sëriñ Assane Gaye Daaru Xuddoos. Yooyu kilifa yépp ànd nañu ak seenu njaboot ñëw teew. Waaw, Baye Fallou Faati Kebe ñëw na moom it. Ñeneen mag ñu ñëwul it xam naa ni seenu njaboot teew na. Kon daal lii suñu génnee balaa jant sotey bala ñuy tëdd, daanaka askan wi yépp fu ne kër gu ne nit jóge na fa, dinañ xam liñ doon def. Waaw. Mel ni dañoo wax ni léegi soxna Daba Mbàkke mu Seex Abdou Lahad ca Daaru Mooti moom it teew na léegi, ànd ak soxna Maam Jaara Mbàkke moom Seex Abdou Lahad ak soxna Xuja, moom it teew na, fekk si seen bokki Mbàkke yi ñu limoon. Kon daal mel na ni tey Mbàkke Bàlla yéen wàcc ngeen, wax dëgg Yàlla. Lii rek lanu soxla ci yéen. Yàlla da leen tënk ci menn maam mu ngeen mënta séddoo. Ndax Abdou Lahad léegi bi muy lim mbokk yi daa ko ne na nga bàyyi nag wetu ceddo gi nga xam ne bokk nañ ci, ma limal la ko. Ndax ku ñuy wax Bunaama Ngunj moo jur Balla Yaasin ak Ndegen Faal, moo jur Ndegen Faal ak Siise Faal ak Balla Yaasin. Yaasin Faal laa bëgg a wax. Yaasin Faal ak Ndegen Faal ak Siise Faal ñoo bokk ndey ak baay. Bunaama Ngunj moo leen jur. Ci néegub ceddo ba laay dem. Xam ngeen ni Kajoor fanweeri dameel ak ñett ñoo falu Kajoor. Ñépp Faal lañ sant. Ñépp Faal. Bi ñu demee ba war a am ñeenteel ba muy Yaasin Faal di jigéen. Ñoo gàkk foofu ndax xool nañu njaboot ga ña ca ni ñëpp di tuut tànk, kenn mënatu la falu Kajoor. Yaasin Faal moomee moo ni Ngoone Laatir Faal, demal ca néegub seey ba nga jël fa Lat Joor ma ñuy wax sa doom tey lu tuuti ñu fal ko nguuru Kajoor, ndax suñ ko deful waa Càlleen ñi ak waa Njaay Jengeen ñi ak waa Njaay ñi nañ jël nguur gi. Loolu moo waral Yaasin Faal ma war a na falu di jigéen, ñu dem jëli Lat Joor ci néegub seey ba dugal ko ci nguuru Kajoor. Looloo ci dugal Lat Joor. Waaye Yaasin Faal sa maam, soxna maam Xari, moo war a na doon fanweeri dammeel ak ñeent ci Kajoor. Yaasin Faal moomee moo jur Balla Yaasin. Balla Yaasin moo jur, ni ma ko mën a gàttale, sëñ Aliou Guèye mi ma jur rek, mën naa ko dale foofu ak njaboot gi mu àndal gépp, boo koy lim day bari. Ndegeen Faal ma mbokkal ndey ak baay, Ndegeen Faal moo jur Ruba Faal. Ruba Faal jur sëñ Balla Ruba. Sëñ Balla Ruba jur soxna Issa Gaye. Soxna Issa Gaye jur maam Xari. Siise Faal may seenum caat moo jur Yaxa Faal. Yaxa Faal nag su ma ko waxee mooy waa Laman Saas bi yëpp yi nga xam ne ñooy faaleen yi nekk Kajoor. Sëñ Abdou Gaye militaire dina ma gën a xam loolu. Mooy ñoom soxna Marème Fall, ñoom ñoo ñëpp famille bu yaatu la, moo jur ñooñu. Ñooñu ñëpp nag maa gànna nguña leen jur. Loolu mooy wetu ceddo gi nga xam ne moo leen lëkkale. Ak mbokk day lu jar a xam tey lu jar a itteewoo. Léeg-léeg géwél joxal la ci biir mbooloo, tagg la, jox la maami jàmbur, soo xamee sa bopp da nga ko naa dëkkuma foofu. Waaye bu la joxañee wax la kuy say maam ña la jur, deret jaa koy yëg, di nga ko may loo xam ne boo demee sa kër réccu ko. As gor su ne Dañ ne ku nit géwél baaxul baaxoo, ndax géwél baaxul waaye ku mu fa bàyyi baaxoo. Te géwél sëñ Seex Mbàkke doon ñaar doo nga koy bañ: ku sëb juddu rafetul mbaa amoo loo ko jox rek. Waaye ku sañoon bu say bokk teewee géwél joxar bi la wax la koo doon. Wax la koo doon day dolli jom. Xam foo war a taxaw, xam loo war a def, xam loo warta def. Loolu dong la géwél di jariñ ci gor. Waxtu wala joxar bee rek wax la sa bopp, di nga boo jógee faatee de yu bari boo ca nekkoon di nga ca génn. Kon ñoo ngi sant ñëpp. Soxna maam xari xolam sedd na, mi ngi sant ñépp, mbokkam yépp teew nañu Mbàkke. Mbokki Mbàkke yi teew nañu, mbokki ngay ngay yi teew nañu, askan yépp teew nañu. Te soxna si na nga xam ne sa bokk yi teew ngay seenub sëriñ, ñu lay xoole sëriñ Touba ak ñi nga nu bokkal ñépp nii ñu teewee fi yow. Loo aman looy liggéey looti lu mën a doon lu ne te nga xam ne say bokk la, suñ ko yëgee dinañ ko defee na nga ko bëggee. Bul wëri benn jàmbur. Kees gii boo bëggoon ñu sëkk ko tey, soo nee sëkkal leen ma ko bu subaa lu sant gay dina ñëw. Yaag ñu ngi ko bokkal ñépp nag di sëti ngay ngay di sant Mbàkke, bu leen nu ñooru lu ngeen bëgg a def lu sant leen nu ko nu def ko. Yàllaa nu boole bokk te yéen dong lan am di leen tiitaroo. Santaat Yàlla bu baax nag ci bi nga xamee ni gisuñu dara dara lu ñuy xebet ci yéen. Xam nga sa kilifa gu jub daa neex ci nit, ndax da nga koy mën a tàllal sa loxo tiitaroo ko fu ne. Bu sa kilifa jubul nag waxtu wu ne rek buñ koy tudd da ngay daw ak a kanaf kanafal. Waaye ñetti kër yi may lim ëpp na ko, waaye dama leen a cité: kër sëñ Saaliwu gii, kër sëñ Sohaybu gii, kër Seex Abdou Lahad gii. Seen njaboot yii amul benn buntu booy dem di leen fa fekk ñuy tàllal loxo kenn, mbaa ñu naa diwa ma yónni mooma sas nangam musla am. Te fa ñu toog la ñu toog lépp faju. Seen maama leen ko liggéeyal, nangu nan loolu. Biir njaboot gi jox nañ leen loxo. Waxuma tuur bi dong, lu ngeen soxla ci nun, waxuma dara, waaye neel Fallou Gaye damaa soxla waa ngay ngay ñoo defal ma nangam. Suñ ko waxtaanee dinañ ko doxale na sa xol sedd, ndax luñ séq ak yéen la, luñ séq ak yéen la ci mbokk te ngeen di ko rafetal. Lii bu nu sañoon nii ñu ko defee ëttub soxna maam xari bii, ñim bokkal sëñ Touba ñëpp te bokk ci ngay ngay ñu defal leen ko, ndax loolu day sag boo xam ne danoo neex te dañuy siggal te day tax nit ñi xam lu nu bokk ak yéen. Waaw, mbooleem ñi bokk ci yéen ku leen doon tudd tey bu geesoo gis nu dina noppi. Ak bokk nag dañ ne ñett yi koy dox dara dara saxu ci kawar: testenum tànk, tengul loxo, aw làmmeñ. Dara saxu ci kawar, lépp Yàlla da koo xonqal. Lim ci jublu mooy danse. Gémmiñ gën koo danse, ndax de ay làmmeñ cër yépp buñ xëyee dañ koy muslu, ni ko yow làmmeñ noo ngi lay muslu, fu nu yendu te yaanu fa yendal, buñ amee jàmm yaanu ko may, buñ ko ñàkkee yaanu ko xañ. Ndax Yàlla da laa bind nga xong cooy yi di danse, mu tabaxal lay tuñ, jël fanweeri bëñ ak ñaar daaja la ko, jël ay tuñ ube la ko. Waaye soo nepp leer rek wax loo xam ne nit ñi mën nañ cee yendoo daw ba ngoon. Te al fitnatu naimun la anallahu alla man ay xasaha. Fitna ngay nelaw, Yàlla rëbb na ku ko yee. Bokk na ci yee fitna nag wax baat boo xam ne nii mënaan nga koo bañ a wax, waaye bi nga ko waxee fitna juddoo na ci. Donte nit da la caa tontu ngeen di ca werante ba lu ne man caa xëy, yee fitna la bokk. Kon daal xam naa li nu bëgg a wax lépp day xaw a gàtt te guddi na, te yeneen kàddu war na fee jaar yoo xam ne yu ñu war a jàllale la. Waaye kàddu yi cant daal moom jiitu na ci yoo xam ne nii askan wépp waxan nañ ma ko, nañ ma ko waxee woon nag du ma ko na mën a waxee, waaye seen xol sedd na lool, sedd na guy ci liggéey bu rafet bii, ci taxawaay bu rafet bii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbooloo mi ñoo ngi leen nuyu, soxna Sooda Njaay Baay Faalu Seex Jiili Abdu Xaadir, ñoo ngi leen nuyu lu bari, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Tàmbalee nuyoo bi ak siyaara bi ci suñu sang bu baax bi sëriñ Seex Ahmadu Mbàkke moom sëriñ Sooy, ñoo ngi koy ñaanal bu baax gudd fan go ànd ak wér, di ñaanal njabootam gépp, di ko tàmbale Seex Abdulaat mi xalifa bi ak sëriñ Xaadim Say mi fi teew. Ñoo ngi jël nuyoo beeg siyaare bi teg ko ci sëriñ loxob sëriñ Xaadim Say mu jàllale ñu ko ci njabootu Seex Ahmadu Mbàkke gépp. Ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare, di tàmbalee nuyoo beeg siyaare bi ci soxna maam Xarim Mbàkke mi ñu fekk ci kër gi, moom mi nga xam ne moom lañ jox réunion bi tey jii, di ko nuyu, di ko siyaare, di ko ñaanal gudd fan ko ànd ak wér, ndax taxawaayam ci kër gi xam nañ ko bu baax, ñun ñi nga xam ne dañuy ñëw ci kër gi di ko fa fekk. Soxna maam Xari ku bëgg nit la, ku bëgg mbokk la, ku bëgg ay taalibeem la, ku bëgg waa kër sëriñ Seex Ahmadu Mbàkke la, ku bëgg ay mbokkam la. Ñoo ngi koy ñaanal Mbàkke Bàlla, yàlla na ko fi Yàlla suñu borom yàggal ci kër gi.
Mook sëriñam bu baax bi, Sëriñ Seex Ahmadou Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou. Ñuy dellu di ko ñaanal, Yàlla na ko fi Yàlla suñu Borom yàggal, Mbàkke Bàlla, ñu yàgg ko fee fekk. Ñu yàgg ko fee fekk, ñun taalibe yi ak mbooloo mi ak njaboot gi yépp. Ñuy soññ nag suñu mbokki jigéen ñi. Ñoo ngi dellu di siyaare mbooloom famille Moussa ak Mamour yépp. Suñu kilifa yu baax yi fi teew, dañoo tuub sax nag di jéggulu ci kàddu yi nga xam ne ñoo ngi ko yëkkati, ndax waruñu, waaye nag day ndigal. Ndigal moom dañu caabi la, bu ëppee du ubbi ko, bu yéesee du ubbi ko. Loolu rek moo tax ñuy yëkkati kàddu yi, waaye ñoo ngi koy tuub bu baax di ko jéggalu ci suñu kanam kilifa yi ñu koy yëkkati. Waaye ñuy soññ nag suñu mbokki soxna yi, di nga xam ne suñuy kilifa lañ, ñoo ngi leen di soññ bu baax ci carte yi ak reçu yi, ndax kat dañoo am luñ dëgmal ci suñu kanam, lu ñu jublu, loo xamante ni kat carte yi ak reçu yi daa mel ni moo koy jàllale, ak jaayante lépp luñ ci man ñu def ko ci. Ndax kër ga kat ku fa taxawoon daaw taxaw fa ren jii, yaakaar naa changement bu am solo am na fa. Kon nag ñoo ngi dellu di leen soññ bu baax a baax a baax, ñu dellu di góorgóorluwaat, ndax kër ga kat luñ fa def suñ bopp lañ koy defal. Kon nag nañ ca góorgóorluwaat bu baax ba bu déwénee buñ fa dajawaatee mu gën a romb fii. Ñoo ngi soññ jigéen ñi yépp nag ñu gën a takkuwaat, gën a laxasuwaaywaat. Ñoo ngi jéggalu bu baax nag tey tuub, di delluwaat di ñaanal suñu sang bu baax bii, Sëriñ Seex Ahmadou Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou. Yàlla na ko fi Yàlla suñu Borom yàggal lool te wéral ko. Di ñaanal njabootu Seex Abdou Lahat gépp, ñoo ngi leen di ñaanal, di ñaanal soxna Maam Xari, di ñaanal nag yaa Isa, sama péete, sama lépp, di sama sëriñ. Yàlla na ko fi Yàlla suñu Borom yàggal. Jërëjëf, maa ngi tuub nag di jéggalu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. فمن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله عبده ورسوله. أما بعد. Ginnaaw ba ñu santee Borom bi subhanahu wa taala ni mu gën a yellee, gën a waree, di julli ci nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ni ñu ko suñu Borom digalee, wax ni man Yàlla ak i malaakaam maa ngi julli ci yonent bi. Yéen ñi gëm, digal naa leen ngeen julli ci moom tey sëlmal. Di ziyaar bu baax suñu royuwaay yi nga xam ne bu ñu aju woon ci moom nañ dem sawara donte ab diir la. Law laa ta'allaqoo bi ya la daxaloo naa la law muddatan. Ginnaaw bu ñu aju woon Sëriñ Tuubaa dinañ dem sawara donte ab diir la. Ñoo ngi ziyaar bu baax kilifa ak jotaay gi, ki nga xam ne mooy sëñ Seex Ahmadou Mbàkke Ibnu Sëriñ Souhaïbou Mbàkke Ibnu Sëriñ Tuubaa Mbàkke Xaadim Rasul radiyallahu anhu, ki nga xam ne mooy kilifa ak jotaay gi, di ko ñaanal suñu Borom may ko fan wu gudd lool te ànd ak wér. Bu Yàlla nangoo suñu ñaan, nañu ko fulal ni duusi géej gi, pepp suuf yi, ndoxum taw mi ak lépp lu doomu aadama mës a nooy ci kaw suuf, jagleel ko sëñ Seexuna Ahmadou Xaadim, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem ak njabootam gi yëpp, ak mboolem njabootu Sëriñ Souhaïbou ñëpp. Ñoo leen koy ñaanal bu baax. Ñoo ngi siyaar nag suñu buntu Sëriñ Touba, di suñu jëwriñ, di suñu soxna, di suñu royuwaay, di soxna Maam Xadi Mbàkke moom Sëriñ Abdoulaye Laxat moom Sëriñ Touba Mbàkke, di ko ñaanal bu baax fan wu gudd lool te ànd ak wér. Mbàkke, royuwaay nga, suñu royuwaay nga. Ñun de ay soxna lañ. Waaye ndax yonent bi alayhi salaatu, suñu Borom moo ne woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yéen jullit ñi mooy seen royuwaay ci diine. Waaye ñun jigéen ñi, Maam Jaara Busatullaahi mooy suñu royuwaay ci diine. Waaye Mbàkke Bàlla, soxnam Xadi, Maam Xadi Mbàkke moom Sëriñ Abdoulaye Laxat, yow yaay suñu royuwaay, yaay suñu Baay Faal, yow yaay suñu Maam Jaara tey fii ci jotaay bi. Kon ñoo ngi lay ziyaar bu baax ci dalal gi ñu dalal ak teeru gi ñu teeru. Ñu ngi ci am mbégte bu baax, ñun waa famille Moussa ak Mamour di say mbokk. Ginnaaw wax ji nag dafa xaw a guddi, mënumaa guddal, waaye ñoo lay ñaanal bu baax fan wu gudd te ànd ak wér, Mbàkke Bàlla. Noonu lañ koy ñaanal tamit Sëriñ Seexuna mu Sëriñ Abdoulaye Laxat, ki nga xam ne mooy suñu buntu Sëriñ Touba, di ko ñaanal fan wu gudd lool te ànd ak wér, Bàlla ay sax. Bu Yàlla nangoo suñu ñaan, nañu ko fulal ni duusi géej gi, pepp suuf yi, ndoxam taw mi ak lépp loo xam ne doomu aadama mos na ko nooy ci kaw suuf, jagleel ko loolu mu ànd ak wér te yàgg. Ba naa li nga xam ne am na ko liggéey waajur mu tedd wa Sëriñ Abdoulaye Laxat, mu yeggali ko sagom, ànd ko mboolem njabootam gi yëpp ak mboolem taaliba yëpp. Noonu lañ ko ñaanale nag njabootu Seex Abdoulaye Laxat gi yëpp rek, ñu yàgg ànd ak wér ba naa li nga xam ne am nañ ko yéenee ko liggéey seen waajur wu tedd wi, ñu yeggali ko seen sago, ànd ko mboolem njabootu Seex Abdoulaye Laxat gi yëpp. Xanaa di soññee rek, comme ni ko sama mbokk soxna si waxee rek, ndigal moom bu leen def dara te amu leen ci ndigal, ndax Sëñ Tuubaa moo ñu ko waxoon: laa taf'alu shay'an bi xayri isnin fal isni sartun fi xubooli saxni. Bu leen def dara te amu leen ci ndigal, ndax ndigal sart nañ ko ci lépp lu man de doon. Moo tax ma jël kàddu, man Maam Jaara Gay mu xeebu mi, maa ngi jéggalu bu baax ci kaw kàddu yi nga xam ne jël naa ko su suñ kaw suñu Soxna yi tedd yi nga xam ne ñoo nekk fii ci jotaay bi, di suñ kilifa, di suñ Tuubaa ci jotaay bi tey, ñu ngi ci jéggal bu baax a baax. Xanaa dañuy xool li nga xam ne rek mënta ñàkk, mooy mbooloo buy dox de am na lu mu tënkoo di dox, am na lu mu baaxoo di dox. Nekkul ni mbokk mbooloo moo xam dañuy jox nag fu ne waa jógee fa dem, dañoo am lu ñu tënk, lu ñu lënkal. Lool mooy li nga xam ni mooy booy sàmm, day mel ni kuy sàmm rek, ni nga jiital xar yi, am ay sart yoo leen teg, di leen wàññi, am yoon woo leen bëgg a jaarale. Ñun ndaje mii nga xam ne ñoom ñooy waaye sëti Moussa ak Mamour, dafa am lu ñu tënk. Muy lu ñu tënk mooy dañoo tënk gi benn kàddu, mooy mbooloo ngir Yàlla tax ak mbooloo ngir liggéey Sëriñ Tuubaa. Ndax ñu sant Gueye, ku ñu xam, xam nañu famille bu yàgg lañ ci diine, ñu yàgg lañ ci islam, mosuñoo des suñu ginnaaw, suñu maam mosuñoo des suñu ginnaaw. Famille bu yàgg a toppe lañ, topp Sëriñ Tuubaa rek lañ suñu maam yi yàgg a def. Dara dara suñu maam yi dara Sëriñ Tuubaa rek lañ yàgg a def. Rawat na Seex Abdoulaye Lahat mi nga xam ne mooy suñu bunt. Bu ñu waxee ko sant Gueye rek, dañuy damoo Seex Abdoulaye Lahat, ndax suñu yaakaar la. Ndax ñu sant Gueye ñu bari xam nañu Seex Abdoulaye mooy suñu féete ñun. Mboolem këri Sëriñ Tuubaa yëpp na ku sant Gueye ma nga fa, waaye Seex Abdoulaye moom, Seex Abdoulaye Lahat moom mooy suñu féete ñun ñu sant Gueye. Bu ñu wax bu ne naa rawat na la ñuy wax, waaye Seex Abdoulaye moom rawat na ci moom. Kon nag ñun li nga xam ne moo ñu tënk mooy dafa am ay carte yoo xam ne mi ngi fii ci muy carte membre. Mooy nit ku nekk carte membre da nga ko war a dagg. Daggoon naa ko daaw, duma ko dagg ren, amul. Daggoon naa ko keroog, duma ko dagg keroog, amul. Carte membre dañ ko war a dagg, mu ñu ngi koy jaay ci biir muy 100 dërëm nga xool, moo tax nga xam ne yaa ngi ci biir famille bi. Ñu nga xam ne muy jigéen, bu dee góor leneen 1000 francs la, waaye bu dee góor jigéen 100 la. Sas wi tamit 1200 la. Soo mënee di ko dagg ci carte yi nga xam ne bu dee jigéen 1200 la. Ñu sas si jigéen ñi ñu koy dagg pour at mi yëpp, mooy at mi yëpp. Soo ko mënee dagg léegi-léegi, alhamdulilah. Soo ko mënul, mën nga koo def comme ni réunion bu ñëw nga joxe dara, réunion bu ñëw nga joxe dara. Ndax xam ngeen ni rek dañ koy fàttaliwaat Sëriñ Saaliw, Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saaliw, yal na ko suñu borom fayal, fekk doomu aadama ak nooy ci kaw suuf, yokk ay leeram sa barsàq Muhammadiya ba mu nekk. May nañu pàkk boo xam ne ñu bari xam nañ ko ci mbooloo mi, te mébét bañ fi amoon ñu sant Gay, bëgguñu ko def ay kër di ko luye, déedéet, daaray alxuraan lañ ko bëgg a def. Soxna Baali mi nga xam ni moom it jàmbaar la, jàmbaari Sëriñ Tuubaa, moom it jàppale nañu baax ca kër googee. Ba tax na jumaa ji ñu fa bëgg a def nag, soxna Baali Muntaxaa ñoo ngi ko ñaanal bu baax, moom it fan wu gudd lu ànd ak wér, jàppale nañu lool ci kër googu, ndax jigéen gu mën góor la. Fépp lu ñuy tudd bu baax rek, du fa tudd Maam Jaara rek, dinañu ko fa tudd, moom it dinañ ko fa tudd. Jàppale nañu sa kër googu. Ñu soññi nag suñu mbokki soxna yi bu baax, ñu gën cee jàpp, donte xam nañu jigéen ñaa ngi ci jàpp. Jigéen musta des ginnaaw, jigéen musta yambare, jigéen musta des ginnaaw ci islam. Islam jigéen ku ci mas a am doole la, ku ci mas a jëm ca kanam la. Musu ñoo wane yaafus ci islam, donte xam nañ ndaje mi jigéen ñi jàpp nañ ci lool, suñu mbokki soxna yi jàpp nañ ci lool. Waaye ñu gën a soññee, ñu jaayante waat, di dagg jaayante bi, di dagg sas yi, mooy tax ñu def ca kër ga. Ndax xam ngeen ñi ngi waajal ndaje mu mag moom, incha allahu rabbi, ca kër ga. Buñ ci Yàlla yóbboo, ñeneen ci Yàlla yóbbu ñun ñëpp. Te bëgg nañ fa naal yi nga xam ne am nañ ko faa def, ñu yeggale ko ci sago, ànd ko mbooloo mi yëpp. Kon ñoo ngi soññi soxna yi bu baax, ñuy teew tamit ci réunion bi comme ni nga xam ne noonu la ñu wisee tamit soxna Maam Xadi Mbàkke. Fépp boo xam nit aaye na fa, ma soññi sama bopp, soññi waale ñëpp, ñëpp teew comme ni nga xam ne noonu la ñu wisee soxna Maam Xadi Mbàkke. Dina ko jëmmal, dinañ xam tamit ñan moo ñu sant Gay, donte kenn réerul ko sant Gay nag, waaye nañ ko jëmmal. Kon nag maa ngi wàccee kàddu yi fii di jéggalu ñëpp, lépp lu ci dëng man Maam Jaara Gay la, waaye lépp lu ci jub nag maa ngi koy sant borom bi subhanahu wa taala. In uridu ila al istislaaha wa ma tawfiq illa billah. Yal na Yàlla defal suñu mbir, defal seeni mbir, def dara suñu poos ba mu ñu liggéey Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, jërëjëf Sëriñ Tuubaa.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Xaadimu Rasuul, di nuyu bu baax ak di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa Cheikh Sëriñ Tuubaa, mu yàgg fi lool te wér. Noonu it la ñuy ñaanale Sëriñ Sidi, xalifa Sëriñ Abdou Lahad, mu yàgg fi. Di ñaanal bu baax itam Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou mii mu yàgg fi lool te wér. Ñi ngi am mbégte bu baax ci jotaay bi, am na solo lool wax dëgg Yàlla. Mel na ni jotaay bii sax kawe gu mu kawe, mel na ni xaw na noo jomb, waaye lépp rek ci baaxu Serigne Cheikh la ak baaxu soxna Maam Xari, ba tax ñu laaj réunion bi andi ko fii ci biir kër Serigne Souhaïbou, mu nekk pàkk bu sell boo xamante ni bii ku ne xam na ni pàkku barkeelu la. Loolu nag mel na ni askan wi war nañ cee sant Yàlla bu baax, dalal ci seenum xel bu baax itam, te am yaakaar bu baax ak njort loo xamante ni bii dinañ am yaqin bu wér ni liggéey bi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa dana ko nangu. Soxna Maam Xari, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare bu baax, yow ak sa mbokk yi.
Di jaarale nuyoo bi ci yow, mu jàll ci mboole mbokk yi yépp. Ñi nga am mbégte bu baax. Gannaaw loolu it, comme liggéey bii ni nga xam ne ni lañ ko waxee, mu nekk loo xamante ni bii tàmbali woon na bu yàgg, am ñoo nga xamante ni bii ñoo ko taxawaloon. Ñu mën caa citer rek Sëriñ Fàllu Astu Fall, ak ku ci mel ni Baye Basiiru Gay, ak ku ci mel ni Alxaaji Ummi Mbay, ak ku ci mel ni sëñ Moustapha Gay Joor, ak ku ci mel ni sëñ Mamour Gay ca Taaleen. Mu mel liggéey bi ñoom ñoo ko yëkkati woon. Tur wi itam ñoom ñoo tànnoon maam yi fa nga xamante ni bii fa lañ war a mën a dale, ñu tàmbalee fa tudde ko Moussa ak Mamour. Muy dox ba jamono ak si nga xamante ni bii dem nan ba mënatun, wala li ëpp ci ñoom mënatun, ñu bàyyee liggéey bi ñun ñi nga xamante ni bii ñooy seeni doom ak seeni jarbaat, ñu di ko doxal. Mu mel ni liggéey bi biñ ko tàmbaliwaatee ñu itam taxawal ko, mën na noo wax ni ñu ngi ko tàmbali ci atum 2020. Liggéey bii nga xamante ne bi ci phénomène bii nga xam ne ci lañ koy defee, atum 2020 ci lañ ko tàmbalee. Muy lu am solo, nekk diggante boo xam te bu xat la woon itam, ñu tàmbali woon ci liggéey bi, ndax defe naa 2020 yàggul dara, warees na cee mën a fàttaliku ni Covid bi ci la amoon. Lu baree bari ci réew mi ak ci jokkalante yi xawoon a tënku, waaye terewul askan wi di doxe volontaire rek ba lépp loo xamante ni bii war nañ ko cee def, ñu def ko ci, jotal liggéey bi yépp ci mbooleem ëtti ngay ngay yépp ci Kajoor ak fu mu mën di doon rek, dem nañ fa ngir yàq li liggéey bi, beesal ko. Mu mel ni bi loolu amee ci lañ ko taxawal, tàmbali ko atum 2020, di dox, di dox, di dox ba suñ boroom dogal 2022 ñu amaloon fi ndaje mu mag ci këru ngay ngay googu nga xam ne ñeenti pàkk la yoo xam ne Serigne Saliou moo ko joxoon famille bi ngir ñu def ko daara. Suñ boroom dimbali nañu itam ba jot nañ faa def liggéey bu am solo, ndax taxawal nañ fa mbaar moo xamante ni bii mat na 20 mètres, yaatoo 8 mètres, ak appartement boo xamante ni bii ku fa nekk di jàngale di nga fa mën a dëkk yow ak sa soxna. Mu mel ni loolu doyut, liggéey bi am na leneen lu bari loo xamante ni bii lu ci war a amaat la. Kon loolu, comme ni ko soxna Jaara waxee léegi rek, ñu ngi ciy soññee bu baax ngir ñu bàyyi ci xel. Mu mel ni kon liggéeyu 2021 ak 2022 lépp dugalaat nañ ko ci kër ga. Waaye fi ñu toll itam mel na ni ku dem ci kër ga, macha Allah, manees na faa dëkk. Waa kay, léegi le 21 janvier ci lañ defe woon ndaje mi daaw. Mu mel ni le 21 janvier boobu it agsi na, te buñ xoolee li nga xam ne moom moo fi nekk ci xaalis bareegul. Kon nag foofu soññeente war na fi bu baax, bu baax a baax, donte le ni réunion yi nga xam ne moom lañ fi amal ngir dajale ab xaalis bariwul, juróom-benn réunion lañ fi amal, ndax dafa mel ni waxtu wi nga xam ne ci lañ war a liggéey dafa tombe woon ak nawet bi ba taxoon ñu ajoon liggéey bi, ajji ko. Loolu moo tax daanaka liggéeyagul fi lu am solo. Waaye nag warees naa bàyyi xel bu baax ni ndaje mi nga xam ne defoon nañ ko te suñ boroom dogal at biñ koy def itam danoo tëjoon lu ëpp ci région yi, terewut nit ñi kenn ku nekk defoon nga loo man ak loo mënut ba fekk si woon jotaay ba. Suñ boroom dimbali woon nu itam ba jotaay ba nam waroon a mel népp mel na ko. Te mu mel ni fii ñu toll mi ngi waat ci suñ kanam, te la nga xam ne moom lañ ca fere woon mel na ni eggagun ca kaar ba sax. Kon day mel ni foofu warees na fee soññee bu baax ci ñi ma ko sañ a wax. Loolu nag duñ yem rek ci carte yi nga xam ne moom la ñuy dagg, wala di yem rek ci ruus yi nga xam ne moom la ñuy dagg. Li nga xam ne moom la ñu war a def, ku mën a dagg ba pare jaayante, ñu ngi lay soññ ci jaayante bi, ndax carte yi ak ruus yi moom day dajale askan wi rek, waaye terewul li nga xam ne moom mooy doxal liggéey bi, jaayante dëgg dëgg moo koy doxal. Kon nag maa ngi ciy soññ sama bopp, di ci soññ mbooleem ñi nga xam ni ñoom lan seqal liggéey bi yëpp ngir ñu bàyyi ci xel. Waaw, bu ko defee, waa monsieur le maire bu Kàbb Gay, Alhaji Daam Gay, moom itam defoon na lu am solo ci ndaje mi. Xam naa sax bëggoon naa teewe jotaay bii. Bin agsee ba toog itam, wax dëgg Yàlla, woote na fi, xamle ni nan ko nuyul soxna si bu baax, te xamal ko ni bëggoon naa ñëw, Waaye yaramam dafa mel ni lu xaw a sutante, moo tax téewut mbooloo, téewut jotaay bi. Te it loolu bu ko waxee ñu gëm ko, wax dëgg Yàlla, ndax mbooleem fu ñu fi def réunion diggante daaw ak ren rek, taal na otoom jóge Taalin ñëw fekke si ko. Kon nag loolu ñu ngi ko ci sant bu baax, te di ci soññee bu baax mbooleem ñi nga xamante ni bii ñoo bokk ci askan wi itam, ñu gën a jàpp bu baax a baax. Ñu ngi wàcc fa foofu kàddu yi nag. Waaw kay, jërëjëf. Alaaji Daam danoo wax ni lu mu defoon ci ndaje mi daaw, fas na yéene bu ko yokkul du ko wàññi. Incha Allah rabbi, buñ ca yeggee. Daaw nag mel na ni joxe woon na aw nag woo xamante ni bii, xam naa buñ ko xaymaa toll woon na ci 400 000, muy lu am solo. Ñi nga xam ne man nan li nga xam ni Alaaji Daam man na ko it, ñu ngi leen di soññ ci loolu, ndax lu ci waay def rek saw askan nga ko defal, te yaakaar naa ko defal saw askan ak li nga xamante ni bii moom la suñ borom dële ci mbokk, yaakaar naa lu ci waay def du réer. Ñu ngi ciy soññe bu baax, soññe bi ñu ngi koy tàmbalee suñ bopp. Wàcc foofu kàddu yi, jërëjëf.
Ziar bu baax, di rafetlu kàddu yi. Yàlla na la sunu borom defal tawféex ak taysiir bu baax. Yow it ñi ngi ziare ñi ñu bokkal jotaay bi ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, borom ëtt bi. Yàlla na sunu borom guddal aw fanam, moo njabootu Serigne Souhaïbou gi fi nekk ñëpp rek. Ñi nga xam ne ñoo jiitu ji tamit, yàlla na sunu borom yokk seen ay leer, taas ñu ci seen barke. Di ziare bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy suñu buntu ci kër Serigne Souhaïbou bi te ñu bokk ak ñoom ëttu Moussa ak Mamour bi. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal tawféex ak taysiir. Di ziare bu baax a baax sëriñ Maam Xarim Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, mook ñi mbokkal Cheikh Abdou Lahad ñëpp rek, te nga xam ne ñoo bokk famille Moussa ak Mamour bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ak seen waajur yu baax yi nga xam ne lépp ñooma ñoo dokko woon ak Cheikh Abdoul Ahad, te lépp rafet, dara ñaawut. Yàlla na suñu borom guddal seen aw fan, wéral seen ay cër. Suñ ko tuddee soxna Anta Magay Moussa Maam Aliou moom sëñ Kab Balla Yacine, day yóbbaale soxna yëpp rek. Ci biir loolu ñu ne kii teew na fi soxna Maam Faati Dia moom Serigne Souhaïbou mu yaa xëri gay kàbbu moom sëñ Adama Gay moom sëñ Kab Balla Yacine teew na fi. Teew na fi ba tey soxna Maam Mareem moom soxna Xujja moom Cheikh Abdou Lahad. Teew na fi soxna Jaara moom soxna Xujja Gay moom Cheikh Abdoulaye Lahat. Teew na fi ba tey soxna Tayratu Mbàkke moom soxna Faati Gay moom sëñ Aliou moom sëñ Kab Balla Yacine. Teew na fi ba tey soxna Daba Mbàkke ca Daaru Musi moom Cheikh Abdou Lahad moom soxna Faati Gay moom sëñ Aliou moom sëñ Kab Balla Yacine. Ñi ngi jaajëfal ñëpp rek ak ñi nga xam ne amoon nañ yéene teew te mënuñoo teew, ak sunu mbokk soxna yu baax yi nga xam ne lépp rafet te lépp ñooma. Di ñaanal Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Cheikh Say, soxna Maam Bousso Mbacke moom sëñ Abdou Samad, moom it ñu ngi koy ziar baax, teew na fi, ak soxna Maam Ami Mbacke moom yaa ngay tegay, ñoo ngi koy ziar moom it, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Ak Serigne Cheikh Abdou Mbacke mu soxna Maam Fati teew na fi, moom it ñu ngi koy ziar baax a baax. Bala ñu jël suñu ay kàddu ci niñ koy résumé, dañuy wax ci turu jeunesse bi nga xam ne moo ñu boole, ndax ku wax association da nga wax ay xale, te xale dafa doon loo xam ne lu mu fondé rafetal njort ne loola day dem, parce que fondation dafa am solo ci bâtiment, surtout association bu mel nii. Ndax li may wax toujours rek, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma daf daan wax naan damaa xool yoon wu gën a gaaw yóbbu ci àjjana, xool naa méthode bu ne ak façon bu ne, gis naa fépp, mais gisuma yoon wu gën a gaaw yóbbu ci àjjana wurut bii, moo tax ma teg leen ci. Kon lii lu am solo la, nañ ko bàyyi xel te xam ne li ñu am yombul. Serigne Abdou Karam teew na fi moom soxna Issa Gaye, teew na fi Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Amsatou Mbacke teew na fi, ak Serigne Mahmadan moom soxna Issa moom Cheikh Abdou Lahad teew na fi. Ñu ngi koy ziar bu baax, mooy balay sa di wax ne comme fi ma tolloon ci kàddu yi rek, ku ne xam na ne association dafa am nu muy doxee, te li ma waxoon léegi rek, képp ku sos am ndaje te xale yi bari ci ak jigéen ñi, rafetal njort ne ndaje ma day dem. Serigne Cheikh daf ko wax toujours, ba tax na lii ñu am yombul, ndax ak mbokk moom Yàlla lay soob, mais suñu borom mooy boole. Kon bu Yàlla boolee famille bu woo xam ne dañoo bokk menn maam, sos seen bopp, def benn buum ba mën a boole seeni xalaat ak seeni jëf ak seeni jikko, lépp bokk, loolu yombul. Kon nañ xam li ñu boole ak li ñu am ak li nga xam ne dañ caa bokk ak li ñu bëgg a boole. Mais li nga moom dafa yëmut ak dara, te ku ne xam na ne mbokk yi ànd ci la lépp xaj, mbokk yi ànd ci la lépp xaj. Ndax dama naan toujours dafa am benn xisa boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan wax. Dafa am benn jamono boo xam ne benn mag dafa ñëw, ñu ñëwee mu romb ko dem, mu ne kii di dem de di defaat ci kaw suuf ay bis te génnul àdduna.
Mais bi mu demee ba war a egg kër gam jëm, la dëppaat, am xelam ne ci benn mbokkam moo xam ne dëkk na ci koñ bi mu jëm, mu jàdd fa seet ko. Ba mu ko seetee, nemmi konte moom ba mu ngi ko ba mu ñibbi, ñu toog ay fan ba bis booba egsi demut. Mu rombaat sëñ bi, ñu laaj ko ne ko: "Yow de sëñ bi, da ngaa waxoon ne kii du defaat ci kaw suuf une semaine te génn àdduna." Mu ne leen: "Suñu borom de xamal na ma ne ba mu jógee ci man bisub keroog wutoon defaat ci kaw suuf une semaine, waaye jaar gam jaar ca mbokkam taalibe moomee di ko nemmiku ak lu baax la mu doon dox moo tax yokkaan na ci ak dundam 30 at yoo xam ne da ko dundaat ci kaw suuf." Kon doxu mbokk lu am solo la. Te dama naan li Olof Njaay naan nga mujjee puso bi mu réer, dara àdduna jëru ko. Ndax ku ne xam na ne jeunesse dafa am solo, te ku ne xam na ne xale yi toog tey ñoom ëllëg ñooy doon magi tey, te ku ne xam na ne ñooy doon magi ëllëg. Ku ne xam ne am na mag ñu fi nekkoon, comme ni ñu ko waxee, ñoom sëñ Moussa Dior ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb, sosoon ko lépp rafet. Te Yàlla dogal ñenn ñee ngi fi, ñenn ñi jiitu ji nañ, Yàlla suñu borom yëg seen ay leer. Xale yi nag il faut ñu jàppale leen. Jàppale gi nag mënut a passé mag ñi fi nekk, kenn ku ne sa kër ay jeunesse ma nga fa. Xale ya fa nekk, moo xam góor moo xam jigéen, il faut nga xeete leen ci liggéey bii nga xam ne dañ ko am. Ndax li may wax rek, bu fekkoon tey Sëñ Abdou Karim mii tey dane képp ku bokk ci Moussa ak Mamour de soxla naa la Kàbbu Gay le 21 janvier incha Allah, dañ fay séddale xaalis boo xam ne ku bokk ci Moussa ak Mamour mënoo ci am. Bu ñëwoon tey góor gu ne da nga am 2 millions, jigéen 2 millions, yaakaar naa bu ñu xëyee Kàbbu dana déborder. Te kenn ku ne war naa mën a bàyyi xel la nga moom ak li nga bokk ak li ñu la boole. Man damaa gëmut nga bokk ci dara ba pare di sobental sa bopp ba ëllëg lu ñuy tudd ci lu baaxut ci famille ba. Kon na la leer ne famille boobee lu ñu ne la caa yàqu, yow ñoo ko yàq ca nga bokk. Loolu sëñ Cheikh daan wax. Bu fekkee da ngaa man ci sa poos, wala nga man ci sa wërsëg, wala nga man ci sa doole, wala nga man ci sa xel mu rafet, loolu lépp buñ ko boolee, li may wax toujours mi ngi ci askan wi ñu bokk. Kenn ku nekk ak na nga mane. Su fekkee boole nañ yëpp teg ko ci taabal ji, li ñu bëgg mën nañ ko am 100% te du sonn. Te ku ne xam ne xale yi war nañ leen jàppale parce que ëllëg ñoo fi nekk. Te ku ne xam na ne bi ñu leen sampee ba léegi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi góorgóorlu. Cotisation yi ni ñu ko waxee, góor gu ne 12 000 nga joxe at mi, jigéen 6 000 francs. Loolu yaakaar naa yomb na ñëpp. Carte de membre 1000 francs. Sëñ Cheikh dafa wax na association boo ñëwee pour bokk ci, da ngeen laaj nit ki lu mu man di ko def fu ñu xam. Boo ko laajee 100 dërëm moo koy boole ci mbooloo mi. Su fekkee dagg na ko nag, bu déwénee da koy renouveler ci ab reçu. Boo ko renouveler, sas wi nga xam ne moom lañ bay pour war cee dox, dee ko xamal mu di ko joxe. Su fekkee dafa ñëw ci mbooloo mi nag, ku mel ne tonton Abdoulaat militaire mii tey dafa ñëw kat ne ci famille bi laa bokk, dëggul carte de membre. Ñu ne tey am nañ Moussa ak Mamour ndaje général, mu ñëw joxe 1 million ci taabal ji, moo ko jàppale ay mbokkam. Kookee daa dimbale famille bi, mais bokkugul ndax danguut ak carte membre. Kon nañ bàyyi xel ne association pour nga adhéré ci dafa am solo, na ko ñëpp bàyyi xel. Ndax ku ne xam ne soxna Maam Xari Mbàkke lii mu am tey yombut, ndax ku ne xam dajal na fi effectif boo xam ne macha Allah, te lépp ay mbokkam lañ. Ndax yéen li may wax toujours, da ngeen dañoo bokk Kàbbu Gay, ngeen raw ñu sëñ Tuubaa Seexul Xaddim, te lii dafa yomb. Ndax sëñ Mënu Saa dane woon nit gënut moroomam lu mu ko yëgate yëg ko ak yëg a dàq lépp. Ku ne xam na ne sëñ mag ba mu fi nekkee 1927, bi mu fi jógee Cheikh Moustapha ne fi, metti woon na lool. Sëñ Abdou Lahad Mbacke daan wax naan sama mag ju baax ji Cheikh Moustapha ci laa jànge ne képp ku liggéeyal sëñ Tuubaa sa bakkan nga ciy teg. Kon man Cheikh Abdou Lahad lu may defal sëñ Tuubaa sama bakkan laa ci teg. Kon ñun lu ñu war a liggéeyal suñ famille bi, suñ bakkan lañ ci war a gar. Nañ bàyyi xel loolu baax a baax. Man tey su ma génnoon tey jëm kër sëñ Soy bu gii ci marché Daaru Xuddus, romb soxna maam Faati Jëm mii tey, teggi ko teñ bokk menn maam, kon yaakaar naa loolu ëllëg naa ko loyoo yomal xiyam. Te su ma duggee këram soxna si, xëy na su ma xamul, su ma demee présenté wax ko ki ma jur, yaakaar naa daan def lu bari sama diggante ak moom. Kon nañ bàyyi xel mbokk gi niñ ko war a sàmmee, day lu am solo. Ndax Cheikh Moustapha nit ñi dañ ko war a wax ne ko yow de bi nga fi nekkee da nga war def kiimaan, ndax jamono ji metti na te kiimaan yi bari na. Muy leen ku war a wone aw yoon waroo def kiimaan. Un homme exemple warut def kiimaan, ndax booba kiimaan yi bari na. Te boobu wax na dëgg moo ko fi Sëñ Tuubaa, ndax booba rakkam yi fi nekkaloon day na yiiroon téye leen mel ne mooy seenum Sëñ Tuubaa. Da ko def ba 45 bi fi jógee, Cheikh Modou Fall toog fi toogaay bu gën a rafet. Cheikh Abdou Lahad ñëw, le bâtisseur, nga xam ne ku wax Kàbbu Gay da nga wax Sëñ Abdou Lahad. Dama naan tey la Sëñ Abdou Lahad ñun famille Gaye mënuñu koo fay, ndax dafa def loo xam ne ci askan wi ba Sëñ Tuubaa ne ku bokk ku sant Gay te bokk ci famille bii tey, ku ci amul soxna nañ ci amul xarit. Sëñ Abdou Lahad dafa ñëw dëggal waxi baayam ba, jël ci lim bu takk dëkkoo leen. Tey macha Allah ku ne fa njaboot goo xam ne tey ñu ngi sunu biir, lépp rafet. Te ñoom it ñu neex a bokkal nag, ñu ngi sama ginnaaw toog macha Allah. Koo ci gis tey jii dana xam la leen boole, mu jox la cër ba muy acte bu rafet. Kon Yàlla na suñu borom yàggal seen taxawaay, guddal seen ay fan, wéral seen ay cër, ndax lu baax dafa am solo. Ndax famille Daaru Xudoos bi nga xam ne ñoo sant Gay te ne ci quartier bi tey, am na lu ñu leen jëwee loo xam ne man bala ma fay jógee dinaa leen ko eggee. Ndax dañ ne association Moussa ak Mamour tey bu ñu doon def sondage Daaru Xudoos, mën naa ne ñi gën a jël ndaare ci lañ bokk.
Mais loolu suñ ko doon cité tey, dama ciy génne sama maam Fallou mi tey, parce que moom fu ñu woote ci Moussa ak Mamour mi ngi ci biir. Man dama ciy génne sama bopp parce que ak mbokk rek moo ma ñor. Am na ci ñoo xam ne nag ñi ngi dégg kàddu yi, xam nañ ñi ngi Daaru Xudoos, war nañoo ñëw te ñëwuñu, war nañoo jëf te jëfuñu. Nañ xam seen bopp ba boo lëggee fu ñu woote te ñu war a mën a teew, ñu jàpp ci seen kéemtalaay kàttan. Ndax ku ne xam ne ne maam liggéey mii mag la, lu bari mënatu ko, mais këram effectif ma nga fa. Am na ñeneen kër yoo xam ne mën nañ faa dugg tey génn fa effectif boo xam ne lu ñu bëgg a def mën nañ ko def te duñ sonn. Li Wolof Njaay naan nag mu jëpp puso bu mu réer li laay wërsal bu mu ñu dal. Nañ fexe ba bu ñu eggee ci ndaje général bii di ñëw, incha Allah, bu ñu ko jàppee nañ ne cellule Daaru Xudoos Moussa ak Mamour day yaakaar naa soññee bi am na solo trop ci ñoom. Waaye nag li ñu leen bëgg a bàkkee man neexu ma, ndax damaa dëkk digg Daaru Xudoos, te ku wax Daaru Xudoos da nga wax Cheikh Moustapha, ku wax Cheikh Moustapha wax Gaynde Fatma, ku wax Gaynde Fatma wax Sëñ Mbàkke Soxna Lo ñu tudde ma ko. Kon sama mbokk yi nga xam ne ñoom laa bokk la Daaru Xudoos bii tey, nañ xamaat liñ am ak liñ bokk, ndax li ngeen am yombul. Famille bu am solo ngeen am, famille boo xam ne ku ci bokkut bëgg nga cee bokk, muy famille bu riche, famille bu intelligent, famille boo xam ne macha Allah suñu borom teg na leen loxo te incha Allah lépp day réussir. Yàlla nañu suñu borom may dégg ak topp, di jéglu ci kàddu yi bu baax a baax.